Julli googu it sopp nañ ko lool ci guddi gi nga xam ne moom lañuy jàppe guddi laylatul xadri. Ñëw na ci téereb Naylul Awtaar, mu ne képp koo xam ne julli na ñeenti rakka ci guddi laylatul xadri gi, rakka bu ci nekk fatiha lay jàng benn yoon, alhaakumu takaasur benn yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon. Ñeenti rakka yépp loolu la ciy julli. Yàlla dana ko woyofalal sukkuraati dee, dana ko yëkkatilit mbugalum bàmmeel, mooy dana ko musal ci mbugalum bàmmeel. Tey dana ko jox ñeenti poto yoo xam ne ci leer lañ koy defare. Ñeenti poto yi, poto bu ci nekk nag junniy pale lañ ko ci tabaxal ci aljanna. Daa wax: man salla fi laylatil qadri arbaa rakaat yaqra'u fi kulli rak'a alfatiha marra wa alhaakum takaasur marra wa qul huwa allahu ahad thalaatha marrat, hawwana allahu tabaraka wa taala alayhi sakraatil mawti wa rafaa anhu adaab alqabr wa aataahu arbau xumudin min nuur, ala kulli amud alfu qasrin. Jàng ayatul kursi it nag sopp nañ ko lool ci guddi gi laylatul xadri gi. Ñëw na ci téere Kanzun Najaaxi wa Surur, mu ne yonent bi daa waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam, jàng ayatul kursi ci laylatul xadri moom la Yàlla gën a bëgg nga wàcc ab kaamil ci geneen guddi. Maanaam jàng laylatul xadri rek ci genn guddi laylatul xadri gi moo gënal Yàlla nga wàcc ab kaamil ci geneen guddi gu bokkut ak guddi laylatul xadri.